Asalaamaaleykum wa rahmatullah, nuyu naa leen bu baax a baax, ami internet seneweb.com ak Seneweb TV, di leen dalal jàmm ci Total Buzz, comme ni ñu leen koy defalee rek chaque samedi bu 11h jotee. Tey nag dama koy door rek mbirum màggalu Tuuba bi nga xamante ne ni ñu ngi koy waajal jamono jile, dibeer sax 26 ci weeru septembre bi ñu nekk sax la ñu koy dal di amal, gannaaw ba ñu amalee seentu bu njëkk wa. Bés boobee sax gisuñu woon weer bi, ba tax rek safar bu njëkk bi ñu ngi ko amal alxames bi ñu génn. Bu ko defee rek 26 ci weeru septembre bi ñu nekk la ñuy amal màggal ji ci dëkk bu sell boobee di Touba, nga xam ne jamono ji ñu ngi koy waajandi bu baax a baax, ndaxte rek amal nañ fa sax ab mission de reconnaissance ci dëkk bu sell boobee, dal di visiter bërëb yëpp, bokk ci sax bërëb ya nga xamante ne ni foofee la ñuy dalal ñi nga xamante ne ni ñoo di gan yi. Waaye it fas yéene nañu it samp lu tollook juróom-ñaari poste ngir rek askan wi mën a gën a jege ay service su police bi. Ba tey rek ca dëkk bu sell boobee di Touba, waaye bi la yoon ak xibaar bu tiis te nakari bi nga xamante ne ni daal dinay tàbbi ci monde murid gi. El Hadji Keba Cissé di xalifa généralu Ñambe Daaru yi, moom moo daal di nelaw alxames bi ñu génn ca Daaru Kër Maxureja, nekkee rek ca diwaanu Kaolack Ndangaan. Moom moomee sax moom moo nekkoon xalif bu njëkku ba ki nga xamante ne ni moo di Cheikh Moussa Cissé, ñu gënoon koo xam si turu Ñambe Daaru. Leneen, soxna adjudant wu commandant bu brigade bu gendarmerie bu Touba ba woon, mi ngi rek ñu dal di tëj si kaso gi ak doomam bi nga xamante ne ni 8 weer képp la am, ngir abus de confiance si lu toll ko 12 million si suñuy koppar. Ay xar nag la ñu doon business ci tabaski bi. Ca noonu nag am ko rek joxoon lu toll ko 100 xar yi ñuy jaayee rek bu si nekk 120 000 francs CFA. Mu xamaloon ko rek ne bu ca jotee dana ko dal di jox li nga xamante ne ni moo di avance bu 6 millions. Waaye nag ba tey furaas li ni mel tax ñu daal di koy yóbbu fa mbaxane dooni benn. Mamadou Dieng ab waay la, ay atam toll si 52. Moom nag dañu ko fekk mu ñàkk bakkanam ci ndoxu mbënd mi foofee ca Diamaguène Sicap Mbao, quartier bu ñuy wax Sam Sam 3. Moom nag nee nañu dañoo toog ba heure añ gisuñu ko, ba ci ngoon ci ñu daal di dem rek xooli ko. Ba ñu demee nag la ñu am mbettaande dëgg, daal di koy fekk rek mu daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar lool ci biir ndoxu taw ya. Waaye nag nee nañ moom moomee dafa tawatoon bés yu mujj yooyee, ndaxte rek mu ngi ko doon jàmbat. Buñ sukkandikoo nag ci résultat yi nga xamante ne ni moom la autopsie bi biral, dafa rek amee woon ab rek malaise. Si noonu sax la dal di ñàkkee bakkanam. Brigade spéciale des stupéfiants bu Saint-Louis ak rek waa unité de lutte bu rek Rosso Sénégal daal di nañuy def ab opération bu am solo lool ci zone Ross Béthio bi. Si noonu sax la ñu daal di tegee loxo kile ñuy wax Asow, di trafiquant wu yamba bi nga xamante ne ni moom moo gën a màgg ca boobule bërëb. Moom moomee sax dafa taxawaloon ab réseau ba nga xamante ne ni réseau bu am solo la, ay jakartamen ñoom ñoo si nekk, ñoom ñoo ñee sax ñoo ko doon yóbbul boobule marchandise. Asow nag ba ñu koy teg loxo ñoo ngi ko fekk kilo yamba, waaye it ba ñu ko tegee loxo ba noppi dem wàcc fa nga xamante ni moo di dëkkuwaayam, ñu ngi fa fekk tamit lu tollook 29 kilo yamba. Fekk nañu fa tamit li nga xamante ne ni moo di benn fusil ak marchandise ba nga xamante ne ni daf ko waroon a rek yóbbu. Khadija Dieng, ay atam toll si 5, moom moo dal di ñàkk bakkanam ci ab piscine foofee ca Olympique bu Ndakaaru. Foofee nag la ñu demoon, seen ay waajur yóbbu leen fa ngir ñu distraire, waaye nag moom moomee vigilance bi nga xamante ne ni ñàkk manqué na fa ila kaaraange gi moo tax mu jóge ko ci piscine ga ñu jagleel ndaw yi dem ca ba gën a xóot te gisuñu ko. Foofee sax la lab ba doon ku ñàkk bakkanam. Maître nageur ba nga xamante ne ni nag moo ne woon ca bërëb ba sax daal dinañu koy teg loxo. Lu ñeel nag ki nga xamante ne ni moo di waajur Khadija, moom nee na dana topp mbir mi ci yoon, ndaxte la faat seen doom joojee ñoom seen loxo bokk na ca, ndaxte defuñ seen liggéey na mu waree. Si noonee sax la xam leen ne Khadija moomee képp sax la leen Yàlla mayoon, di mbir mu métti lool te doy waar. Alexia Kanté mi nga xamante ne ni moom moo doon piqûre xale yu jigéen ñi ngir génnee seen forme si diiru 7 fan képp, daal dinañu koy atte ba noppi. Moom nag tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru 6 weeru kaso bokk ci benn lëmb la daal di rek gàcc ci ndoddam, donte xamal na attekat yi ne moom moomee daal dinay am rek diplôme en beauté esthétique ci benn institut bu nekk ca Paris, am tamit entreprise am ca Côte d'Ivoire, waaye it am de li nga xamante ne ni moo di certificat de beauté esthétique.
Def si rek formation wu 2 weer. Lu ñeel nag borom këram di Ismaël Kanté, moom sax ñu ngi ñu doon xamal bés boobee ñuy àtte soxnaam si ne rek mi nga ñu hospitalisé kër docteur, ndaxte rek ndoxtelu AVC moom moo ko dal di tëral. Politique, waajtaayu localu ba 2022 yi na mu tàmbalee xeeñul neex ca commune bu Grand Dakar, ci ba préfet beeg sous préfet ya nag di joxe ay certificat de résidence. Barthélémy Dias, gannaaw ba mu waxee représentant wu rek commission yi ngir ñu bañ boobule violation loi, dafa dal di rek wàcc ci terrain bi ngir daal di koy jëfee. Firndeel yi bokk na si rek ay éléments wu Mermoz Sacré-Cœur lu ñu daal di rek teg loxo ay citoyens yu commune Grand Dakar ci mbirum rek njuuj njaaj jëmale ci ab transfert de vote bu wuuteeg na ko yoon santaane. Njiital coalition Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany daal dinay génnee boppam ci coalition ku jégu mag bi la ñu dippee Yewwi Askan Wi. Moom nag ba mu ca génnee ba noppi rek la yëkkati ay kàddu di xam le ni daal la mu gis yëfu dëmm la, te moom Bougane bëggul ay nit yuy lekkante. Ba mu ca noppee nag la ne fii dañuy kàcc ba mujjee rek gëm seeni ay kàcc, tey leeral ni du pion kenn. Moom moomee Bougane dafa libre. Ci ba ñuy amal nag réunion wu coalition Yewwi Askan Wi na Bougane Gueye Dany na mu taxawee woon doon na rek ni nga xamante ne ni dafa xoñoñaloon Ousmane Sonko gannaaw ba mu bëggee woon rek signer sous réserve charte coalition bi. Su noonee sax Ousmane Sonko dafa mujjee woon génn saal ba daal di bay rek ba Bougane dem mu doogee duggaat. Taskatu xabaar bii di Cheikh Yérim Seck daal dina yàddu rek ci mbirum coalition ku jégile ñu dippee Yewwi Askan Wi. Taskatu xabaar bi nag nee na kii di Bougane Gueye Dany ak njiital Pastef bi di Ousmane Sonko, ñoom ñaar dañu am problème, dañuy daal wujjee, ndaxte Bougane dafa jàpp ni rek parti boobee ila coalition boobee ñu daal di sos di Yewwi Askan Wi, dañu ko rek sos ngir ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko, te position bi nga xamante ne ni moom la Ousmane Sonko taxawee, boobule position la Bougane tamit dal di bëgg, ba tax daal mu gis ne ñoom ñaar war mënuñoo bokk benn ba coalition. Gannaaw Cheikh Yérim Seck, taskatu xabaar bii di Aïssatou Diop Fall tamit daal dina yëy yàbbi ci mbirum coalition bile di Yewwi Askan Wi. Moom nag Bougane Gueye Dany la daal di soloon bu avocat, daal di rek dal ña nga xamante ne ni ñoo di ñu bootu ca boobule coalition di Yewwi Askan Wi. La mu xamle nag moo di fii si Sénégal ñu bëri rek dañuy def si lii di politique ngir rek seeni ba intérêt bopp ilaa ngir yegg fenn fii bi tey bés bu Yàlla sàkk ñu daal di gis rek ku jéggi daal di sos ay coalition ya nga xamante ne ni du mujj fenn, ndax ñoom ñëpp ñoom ñooy doon ay président, ku nekk rek naan sa morom président. Si noonee nag mu ne fokk ñu ngi rek naxante seen biir di woowante président, duñu mës a avancé, ndaxte rek ñoom ñëpp bu ñu doonee président, kan mooy doon le président? Ba loolu weesoo nag mu ne ñoom sax joxuñu Macky Sall cër, te tamit nawlowuñu ko, ndaxte sax si dinañu ko wax président Macky Sall, kuñ siy wax rek ci turam ngay jaar directement tey wootante seen biir président. Mbirum trafic passeport diplomatique yi, ku nekk nga si yëy di yàbbi jamono jile may wax ak yéen. Gannaaw nag ba ko dikk dal di tegee loxo, El Hadji Diadji Condé daal dinay xamle ne sax ne li ni mel mi ngi ci doon ànd ak ñaari député Benno Bokk Yaakaar yi lee di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, laata rek muy dal di naan daal mafia boobee sax mi ngi active depuis 12e législature bi. Ba loolu weesoo nag la ne moom ak ñaari député Benno Bokk Yaakaar yi ñoo ko doon bokk lépp ba noppi nag ku nekk amit kotaawam. El Hadji nee na yenn saay sax da doon dem ca seen bureau foofee ca Assemblée nationale. Seen réseau boobee nee na it da doon rek gérer ay visa yu Italie, France ak Allemagne ay candidat ya leen doon fay rek koppar gu takku lool. Aywa, ma jël roppalaan daal di dugg rek ca réewum Guinée. Di beer bi ñu génn la rek colonel Mamady Doumbouya ak rek ay ndawam dal di coup d'état président bi di Alpha Condé. Gannaaw loolee nag colonel Mamady Doumbouya daa convoqué rek ay joriinu Alpha Condé yëpp ca rek palais askan wa laata ñuy remplacer gouverneur région yi ak commandant militaire yeeg li ni mel. Ba Mamady Doumbouya di teg loxo nag ki nga xamante ne ni moo di Alpha Condé, mu ngi ko fekkoon nag koppar gu takk loola yema woon nag 30 million euro, di daanaka 20 milliards si suñuy koppar. Ba ñu waxtaanee nag ba noppi, moom moomee di njiital putschiste yi daa fas yéene taxawal benn gouvernement d'union nationale boo xamante ne ni moom mooy rek dal di doxal transition politique bi. Gannaaw loolu kii di colonel Mamady Doumbouya daal dinay tere rek ay ministre kii di Alpha Condé ak ñamu doon liggéeyal yépp ngir ñu def jamono ji ay retrait bancaire, maanaam dem ci banque ngir génne koppar. Ba tey rek ca coup d'état bi nga xamante ne ni moo am dibeer bi ñu.
Ñu génn ca diwaanu Guinée ak bile yoon réaction ya nga xamante ne ni daal dina siy juddu. CEDEAO nag dafa rek ñaawlu li ni mel, ba tax seen njiit ma Nana Addo doon exiger ngir ñu jox cër ki nga xamante ne ni moo di président Condé, bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee. Njiital Gëm Sa Bopp bi moom di Bougane Gueye Dany daa gis ne daal pouvoir bi, peuple bi ñoo daal di manifester, ñaan rek li ni mel sax nee na mu doon rek jàngat ci apprenti dictateur yi. Ba mu noppee, njiital Pastef bi tamit daal dina si addu. Moom Ousmane Sonko day fàttali askan wi rek ba muy alerter naka la politicien yu africain yi bëggee rek nguur ba amuñu ca xel octobre 2020. Ba loolu weesoo nag lay ñaan li xew Guinée, Mali ak Tchad doon njàngat rek ci képp ka nga xamante ne nii yaa ngi xëccul wàllum ñetteelu mandat bu mu gis ne daal moom mooy wundu li ni mel. Rappeur waaye itam activiste bile di Kilifa mi ngi jamono jile may waxee ak yéen ci loxo yoon. Moom nag la ñu koy toppee du lenn lu dul rek mbirum trafic visa bi nga xamante ne ni daal dañu ko si limaale, mu doon nag dimbale ñenn ngir ñu am visa France. Ba ñu ko laajee ci wàllum 2 millions ya nga xamante ni jot na ko, Kilifa da leen xamal ni daal xamul woon ne kooke mu doon sekkal waxtaan wi da ko doon filmer te da doon dimbale képp benn xaritam bu bëggoon a évacuer doomam bitim réew. Visa bi nag nee na ci benn xaritam bu ñuy wax rek Jérémy, nekk rek ambassade bu France la ko waroon a lijjante. Ci noonu nag nee na la ñu ko waroon fayee bu lijjanti ko woon ci rek app ba ñu ko jàppoon 2 millions, waaye nag mbir yi gaaweewul comme na mu ko yaakaare woon. Ba tey rek ci mbirum Kilifa, moom nag rappeur bi ni ki démb sax si àjjuma ji la ñu ko dal di déféré parquet. Garde à vue bi nag dañu ko sax yokkoon ndax rek lu ñu dal di teg loxo beneen naataangoom di rek rappeur bi di Simon. Moom nag dig tamit ci wàllum rek passeport la koy dal di toppee gannaaw ba mu jëlee passeport français wam daal di koy jox ku ñuy wax Thierno Amadou Diallo, mu koy jëfandikoo si rek njëgu 2 millions si suñuy koppar yamu ko ca fay. Ab inspecteur des impôts et domaines la ñu daal di rek duuta baaraamu tuuma ne moom moomee dafa dal di bëf ci ab parc automobile ba nga xamante ne nii ñu ngi ko dal di xayma ci 500 millions ak 1 milliard si suñuy koppar. Lu si gën a yéeme nag ne moo di nee nañu moom moomee mi ngi ak këram ñetti xajuraas ya nga xamante ne nii mi ngi leen di dundalee 500 000 francs, maanaam genn wàllu million weer wu Yàlla sàkk. People mu am borom kër bu yàggul dara, Aïda Samb di artiste sénégalaise nekk jamono ji madame Diardiou, mu ngi rek lune de miel ak borom këram ca diwaanu Paris. Seen photo ya ñu jël nag ca ba ñuy doxantu ci mbedd Paris yi, gis nañu rek ne mbëggeel bu jéggi dayo, complicité am na ca seen diggante ñoom ñaar. Si noonu nag monsieur ak madame Diardiou daal nañuy profité rek daal di doxantu ci rek mbedd Paris yi ci ay bërëb yu rafet lool te bakkane, comme ni ngeen koy gisee noonu ci écran bi ci seen photo ya nga xamante ne ni jël nañ ko daal di koy biral. Aïda Samb di si fësal gulet ki nga xamante ne ni mooy borom këram di ab Gambien boo xamante ne ni it milliardaire la, comme nañu koy waxee. Tribunal daal dina yàttee talaata bi ñu génn ki nga xamante ne ni moo di Dieyna Baldé ci lu koy wuteek Bril, 6 weeru kaso ak sursis nag la ñu gàcc ci ndoddam. Si noonee leer na ne kii di Bril dootul rek yor carrière Dieyna, waaye nag nee nañ Yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàccee rideau, ndaxte ki nga xamante ne ni moo di Baba Amdi, gannaaw Bril ak Diop Iseg, ñëw na ne rek taxaw na ngir dal di gunge Dieyna mu wendi carrière am ci wàllu musique ci bi ko rek ay waajuram nango. Gannaaw ba Baba Amdi xam leen ni rek moom moomee pare na ngir gunge Dieyna ci carrière musicale am, kii di Ndeye Gueye daal dina si nag réagir. Moom nag la mu xamle moo di rek ki nga xamante ne ni moo di Baba Amdi ngi mu taxaw ngir produire Dieyna, loolee lu mun a nekk la, ndaxte Baba Amdi liggéeykat la, produire na ñu bëri lool, te tamit doon na nit ku baax, nit ka nga xamante ne ni ku teey la te kenn dégg ko ci dara. Waaye nag nee na Dieyna rek xanaa lay ñaax lenn ne ko rek xale la te avenir am mi ngi ci kanamam, ba tax na daal na def rek lu tubaab di naan reculer pour mieux sauter, xoolaat fa muy teg ay tànkam laata muy naan nag nañu ko jëlaat rek moom Dieyna daal di koy encadré waat, bu ko defee léppay baax incha Allah. Mbirum Dieyna Baldé ak rek problème ya ñuy dégg si moom bokk ci bu Diop Iseg laata bu Bril, tax na sax ñuy duut baaraam rek seen Petit Gallé ne moom mooy yàq ndaw yi. Li ni mel tax ba yeneen ndaw ya fa nekk tamit génn di indi ay leeral ak dànkaafu ki.
Kenn si ñoom di Aïcha Koné, moom nag la mu xamle moo di nag école ñëpp mënuñu faa baaxandoo, te it ñëpp mënuñu faa génn ak bac, te lii di seen Petit Gallé du lenn rek lu dul ab école. Li ni mel tax nag Aïcha Koné ne lii yëpp si yar wala maanaam daal éducation bi. Bam ca noppee, Mame Mbégé moo ko daal di feelu ne am na ñeneen ñu jógee ko seen Petit Gallé, comme ku si mel ni Jeyla, comme ku si mel ni Jaara, te mosuñu leen a dégg rek ci lenn. Te tamit bu doon Petit Gallé moom mooy yàq ndaw yi, kon ñoom ñooñu it bu ñu fa génnee dinañ leen dégg ñoom it ci lu ne. Ba loolu weesoo nag, la Aïcha Koné dellu rek di dalal xelub ay fansam way laay soppeem ne rek duñu mës a def la nga xamante ne ni da leen di décevoir, ndaxte rek lépp la ñuy bëgg di def dinañ leen si sóor, ñoom ña leen di béggee ak seeni ay mbokk. Vidéo doomu Diop Iseg bii di Abiba bi nga xamante ne nii rek biral nañ ko ci réseaux sociaux yi bés yi, mel na ni rek da si gaaruwaale ki nga xamante ne nii moo di Dieyna Baldé. Noonu sax la ñu ko titré ci rek site internet yi. Abiba nag la mu fay xamle moo di dafa gëm jigéen buy ñafe di si génnee boppam, bañ a xaar papa, bañ a xaarandi yaaya wala keneen, di ñafeel sa bopp, ndaxte nag ku dem ba xam-xam ne rek war ngaa rek mën a am kàttanu liggéey ñafe, ndax rek loo moomal sa bopp moo gën fuuf, te rek nit mënuñoo dëkk rek ci di la may. Si noonu nag Abiba ne kon nañu dal di nag góorgóorlu, ndaxte foofee la jamono ji toll. Xibaar bu nakkar yi tàbbi na ci patron war yi di Kabirou Mbodj. Moom moomee nag daal dinañ koy condamné 6 weeru kaso ba noppi alamaan ko 2 milliards su suñuy koppar yu mu war a fay rek société bi di Tap Tap Send bu ko koy réclamer, tax sax ñu koy toppee wàllum abus de confiance. Chambre correctionnelle bu Ndakaaru nag moom moo doon atte boobule dossier. Ci njeextalu ñeenteelu saison série bile di Pod et Marichou, acteur yu bëri ya ca nekk rek kenn gisu leen, kenn déggu leen, ñoom ñëpp rek kenn xamul ci lan lañ nekk. Boobu si ñoom ñooñee sax bokk na ci actrice bii di Betty, waaye moom nag daal dinay fëlaat ak ay vidéo wam ak i photom yamu biralaat ci réseaux sociaux yi, ñëwaat ak doole, ndaxte rek da caa gën a jongama doon li nga xamante ne ni attiré na attention mu internet yi. Oustaz Oumar Sall kontaanul benn yoon ci bile son bu waa Akhlou Brick def, nga xamante ne ni ñëpp ñu ngi koy challenge daanaka jamono jile di rek mawti boobule nag son. Oustaz daal dafa gis ne ñoom nañu doxalee nag dañoo exagéré, tax rek mu ne dañoo war a censurer boobule clip. Ba mu ca noppee nag la ne Akhlou Brick li nga xamante ne ni def nañu ko mën naa rek génnee nit ci diineem. Bés yi ñu génn, xibaar bu neex daal dinay tabbi ci rek styliste bu siiw bile di Moussa Versailles. Moom nag daa takk ñaareel actrice bi di Ndeye Marie nekk ci série Karma. Ci noonu nag équipe Seneweb yëpp di leen di souhaiter heureux ménage. Adamo daal dinay rek yëkkati ay kàddu yu ñaaw gàcc ko ci ndoddu Mbaye Diagne ci rek photom ya mu àndoon ak Queen Biz, nga xamante ne ab clip lañ si doon tourné. Adamo na nag deful rek lu dul xamle ni kii di Mbaye Diagne daal jigéen bu mool ak ku siiw lay bañ a gis, jigéenu Ndakaar yëpp tëddee na leen, ne sax daa tëddee Queen Biz daal di koy defal clip, naan Mbaye Diagne sax ndokk ba rek Aliou Cissé tànn ko woon ni ko noonu di ñu indil lenn li ni mel. Nag Mbaye Diagne taxawul ngir seetaan Adamo mu koy gàcc ci ndoddam, ndaxte si noonee si saa si la ko dal di rek dankaafu fësal ab bataaxal ne Adamo si man ngay teerale, daal di koy giiñal ne du ko bàyyi mu def benn vidéo si moom, lu ko mooy dana ko fekk ba fu mu nekk jëflante kook moom. Rangu daal dina yëngalati lii di réseaux sociaux yi. Moom nag da doon anniversaire bés yi ñu génn ci teewaayu ay xaritam. Ci noonu nag la ñu defee rek beneen vidéo di cay lëmbal, sol ay rek yére yu sexy lool ya nga xamante ne ni seen forme yëpp ñoom ñoo daal di ne dang ci bitti, comme nu ngeen koy gisee noonu. Li ni mel nag tax ñu ne Rangu ma ñu jàppoon ne rek daal dinay rek deltu gannaaw ca la ñu ko xamee woon, mel na ni rek jógee gu ca, ndaxte vidéo bile mu mujjee biral doon na la koy firndeel, waaye it jur na ay réaction yu bëri. Kawteef ni ki démb ci àjjuma ji la ñu jot xibaar bi ne benn jet setteuse bu siiw loola moom mooy génn rek ci pet ak borom këru ki nga xamante ne nii xaritam la. Ñoom ñaari soxna yi sax dañ leen di faral di gis lu bëri ci réseaux sociaux yi di wa ila ci yenn rek soirée yi, waaye nag kenn ka moo dal di war jalgati gannaaw ba muy bëgganteeg borom këru xarit ga. Moom sax dafa bàyyi ba xarit ga rek génn, muy nekk ak borom këram ca seen kër googee ñuy sëy, di mbir mu yéeme lool te doy waar.
Tàggat yaram, Double Less dem na ni ki dibeer bi ñu génn nag la génn àdduna. Ca ëllëg ca yema woon ak altine, ñu daal di koy denc ci armeeru Yoff ci teewaayu xarit yi, mbokk yi ak jegeñaale yi, waaye itam waa axlu làmb gi yëpp. Bés boobee nag daanaka mbër yëpp ñoom ñoo fa dal di daje, dal di indi ay seede ci ki nga xamante ne ni moom moo di Double Less, di seen waajur, waaye itam di waajuru ñaari mbër yu siiw yile di Balla Gaye 2 ak kii di Sa Thiès. Gannaaw nag mbër yi, Faramaaren bi di Wally Ballago Seck tamit mi ngi fa woon foofee ca kër Balla, dem jaale jikko waajuram bi lee di Double Less, yëkkati fa it ay kàddu yu rafet, tey ñaanal rek ki nga xamante ne nii moo làkku, Yàlla xari ko aljana, tey naan rek Sénégal gi yëpp ñàkk, ndaxte Double Less papa yi ñëpp la. Ba tey rek ci mbirum génnub àdduna Double Less ak bile yoon seede ya ca Aziz Ndiaye dal di indi, moom nag nee na seen waajur ku baax la woon rek, ku amoon personnalité, amoon fulla ak fayda, ñu juddu rek ci kanamam ba tey nag Yàlla daal di ko fi jëlee. Ba loolu weesoo, mu ne kii di Double Less nag feebar na ci ngor ba Yàlla daal di koy rek jël, kenn mësu koo dëgg, muy ñaan ndimbal ndaxte Yàlla da koo may ab njaboot bu ko taxawu. Ba loolu weesoo, Aziz ne nag kii di Double Less daf leen wóolu woon, daal di koy bàyyi ak doomam lu ëpp 10 at gannaaw ba mu bàyyee woon xel bi le bés doon rek la nga xamante ni da ko yàggoon waajal, ba bu ñu si doon waxtaan da leen doon faral di xamal bu fi nekkatul lan la bëgg ci njabootam. Li ni mel nag tax ba Aziz Ale Ndiaye dal di xam le ne nag fi mu ne nii taxawaay bi dafay gën a yokku. Roi des arènes Modou Xarañ Lo moom it daal dinay sol dàllam dem rek ci kër Balla Gaye 2, daal di koy jaale ji ki nga xamante ne ni mooy waajuram góor bu wàññeeku di Double Less ni ki dibeer. Ci vidéo ba nag ñoo ngi ca gis Modou Lo sukk ay umam ci suuf di jàll waajur bu jigéenu Balla Gaye 2, kii di Double Less. Ba loolu weesoo nag la yëkkati ay kaddu ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ñàkk, ndaxte kii di Double Less di seen papa fierté la ci askan wi yëpp, waaye nag dañu koy ñaanal Yàlla xaaree ko aljana, féetee rek njaboot gi fa mu leen féetee woon, ndaxte nag ku nekk xam na fu waajur rek toll ci doom ba rek boo ko ñàkkee mu feeñ si law si yow. Laata sax Modou Xarañ Lo, kii di Bombardier mi nga xamante ne ni tamit moo war a daje ak Balla Gaye 2 daal dina doon dem foofee ci futur adversaire am bi, daal di rek jaale ji ko ki nga xamante ne ni mooy waajuram bu góor, ne yoon la mu def ko, ndaxte ba mu fi ñàkkee frère am Balla Gaye 2 dafa dayal di rek déplacé wu ñëw ba seen kër bokk ak moom boobule nakar. Mu ngoog, file laa yem ak yéen tey ci Total Buzz, di leen jaajëfal ci ànd bi, safoo bi ak kóolite gi. Dig leen daje ba samedi ci beneen rek Total Buzz. Jaa ngeen jëf.